Jërëjëf mbokk yi ànd ak ñun seen fait divers yi nga xamante ni bis bu nekk dañ leen koy faram-fàcceel ngir itam nag ngeen xam la xew. Réew mi nag léegi ay naan fii wóorutul moom, wax dëgg fa Yàlla réew mi wóorutul, ndax nag ci fànn wu ne la ay nit taxaw def ay ñaawteef ngir foqati alalu ñi nit ñi. Te nag li ma jaaxal moo di léegi itam sax jigéen ñi dañ ciy dugg, ndax bu njëkkaan agression moom góor rek lañ ci xamoon, mais léegi jigéen sax daf ciy dugg. Su ma leen expliquer nag li xew di ngeen gën a comprendre. Élément wu commissariat d'arrondissement bu Jaxaay nga xam ni nag moom commissaire Cheikh Ndiaye moo ko jiite, daal nañuy jàpp benn gang. Gang bi nag ñoom lenn rek mooy seen liggéey, moo di cibler ay borom moto, fexe daal ba lal ab plan, nangu seen moto dem seen yoon. Waaye tamit nag mu am ci ñaari jigéen yoo xamante ni ñoom ñoo doon jouer sale boulot bi, ndax xam naa dañoo mel ni Aïssata Thiam rek wala Ami Thiam, ndax dañuy ñëw jël la ne la bërëb sàngam laa jëm, mais ci parcours maanaam ci trajet boobu nga koy yóbbu dina waxtaan ak yow ba xaritoog yow, mais nag bu ngeen àggee rek seen d'agression daal di ci am. Ndaxte pour ngeen comprendre, bisub 8 fan jëm 9 fan ci weeru février 2026 bi ñu génn, waxtu yi 1 heure du matin ci lañu daal di woo élément wu brigade de recherche bu commissariat, yégal leen daal am na benn cas de vol bu am foofee ne ci diwaanu Jaxaay. Ndax ñoom neneen daal fi lépp doore rek moo di benn soxna su nga xamante ni mi ngi yokki turu MBS, toll ci 19 ans, dëkk nag ci diwaanu Kër Mbay Fall. Kon moom xale bu jigéen bii di MBS 19 ans la am, waaye Kër Mbay Fall la jóge. Moom bi mu itam nag gisante ak benn borom moto, kooku daal di koy yóbbu ca diwaanu Patte d'Oie. Borom moto bi sax nee nañu mi ngi yokki turu oo bari. Bi mu ko yóbbee ci diwaanu Patte d'Oie itam nag ñoom ñaar ñu waxtaan, mu daal di koy envoyé xaalis bi par benn maanaam outil de transfert d'argent ci la ko envoyé. Mu enregistré waale numéro chauffeur Jakarta bi di oo bari, chauffeur bi itam enregistré numéro moom MBS. Mu ne ko xam naa sax comme que yow borom Jakarta bu sawar nga, dinaa lay woo yenn saa yi itam nag nga may yóbbu ci ay course. Ndeke nag boobu ab piège la boo xamante ni moom xale bu jigéen bii di MBS mu ngi koy lal. Ci noonu ci même jour waxtu yi 23 heures, moom xale bu jigéen bi encore recontacté waat borom Jakarta bii di Obari. Mu ne ko kat dama bëgg nga yóbbu ma Jaxaay, Patte d'Oie ba Jaxaay. Ñu waxaale, waa gi ne ko kat 5000 francs nga may fay. Mu ne ko amul problème, dinaa la ko fay. Waaye tout au long du trajet ñoom ñaar ñu ngi doon communiquer di waxtaan. Waaye tamit moom xale bu jigéen bii di MBS encore mi ngi doon jokkoo ak benn waay boo xamante ni ñu ngi koy woowe ki turu Moodu. Kon kooku itam ci gang bi la bokk. Te kooku sax moom moo ne xale bu jigéen bi mën nañ daje ci arrêt bus 56. Kon loolu lépp daal ngir lal plan wu agression boobee ne. Bi mu yegsee ci arrêt 56 bi tak laataa ñuy wàcc nag la am ñaari agresseur yu génn yor lii di seen arme nag daal di attaqué wu ka nga xamante ni nag moom moo di Obari. Ci nag lañu jël motoom TVS 125 daal di koy yóbbu daw ak moom. Waaye nag moom mi nga xamante ni moom moo di Obari di borom Jakarta bi nag xelam ñaaw, automatiquement nag mu daal di jàpp xale bu jigéen bi MBS, yuuxu ci koñ bi kat ne leen sàccee kaay leen dimbali ma. Noonu nag la waa koñ bi daal di génnee.
Ñëw jàpp ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi. Waaye tamit ñu daal di itam nag woo alkaate yi. Bi ñu ñëwee itam nag, ñoom alkaate yi daal di laaj MBS. Waaye xam nga nag, boo xasee daanu moom ci ab dil moom, la la war ret moom moo di daal di avouer. Ci nag la avouer carrément ni kat moom ci ab gang la bokk, di ab gang boo xamante ni daal 7 ci ay nit ci lañu bokk. Waaw, kii nag la daal di itam nag xamle sax am na beneen xale bu jigéen boo xamante ni ci la bokk, ndax ñoom ñoo doon bokk dil bi. Dañ doon dem arrêté moto taxi bu ñu itam nag jàppee benn borom jakarta, piégé ko, yóbbu ko ci seen ay itam nag mbokku agresseur ngir ñu arrêté ko. Ci noonu itam nag la ñu jàppee beneen xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi wuyu ci turu CS, tollu ci 18 at. Kooku sax nee nañ daal mi ngi en formation en électricité, dëkk ci diwaanu Médina. Waaye nag ñu ngi ko jàppee woon ci cité mixta. Waaye itam nag moom xale bu jigéen bi itam nag di CS itam encore daat nay d'accord ni ci gang boobu la bokk. Kon mu nekk ñaari xale yu jigéen. Waaye itam nag moom daat nay confirmer encore sax daa di itam nag le même jour defaat yeneen délit yu mel noonu. Ci noonu itam nag lañu jàppee yeneen ñeenti nit yoo xamante ni kenn nit ñoom diwo ki turu SM, toll ci 39 at, di ab menuisier, dëkk ci diwaanu Castor. Waaye tamit MB alias Badou, toll ci 33 ans, maanaam 33 at, di ab dawalkatu moto, dëkk ci diwaanu Jaxaay unité 24. Waaye tamit PMC, toll ci 19 at, di ab soudeur, dëkk ci diwaanu Jaxaay. Waaye encore tamit MC toll ci 25 ans, maanaam 25 at, di ab mécanicien, dëkk ci diwaanu Jaxaay. Kon daal gangu agresseurs yi daal, la plupart ci ñoom ñëpp Jaxaay lañ dëkk. Biñ leen jàppee itam nag, ñoom agresseurs yi ñu amal ab descente ci seen maanaam bërëb yi ñu doon daje. Fekk nañ fa chanvre indien, maanaam yamba. Waaye loolu saa itam nag xibaar yi li mu xamle moo di dañ ko doon commercialiser, maanaam daal dañ ko doon jaay. Waaye itam sax nee nañ daal MC mi nee na moom ñoom ñoo doon jaay yamba bi, ba sax fekk nañ ci ñoom encore 135 000 francs CFA, maanaam daal 30 000 yu manqué ñett. Waaye tamit mu des encore moto bi nga xamante ni dañ ko itam nag sàcc, ñu ko doon wër. Waaye nee nañ dañ ko yóbbu ci diwaanu Kaolack, maanaam daal ca diwaanu Kaolack lañu daal di seeyal la nga xamante ni moom moo di moto bi. Biñ leen jàppee, mbokk yi, moom SM nga xamante ni ci ñu jàpp la bokk, nee na dañ ko itam nag daal di confondre, waaye moom bokkul ci agresseurs yi. Loolu la xamle. Waaye itam nag nee nañ daal gang bi ñoom ñëpp d'accord nañ ni kat ay sàcc lañu, dañuy complot, ñaari xale yu jigéen ñi wuti client, ñu daje fenn, jël moto daal di yóbbu. Wax naa leen sànq, ñaari xale yu jigéen ñi, kenn nit ñoom 19 ans la am, keneen ki itam nag daal di am 18 ans. Waaye itam nag mbokk yi, ba nga xamante ni loolu lépp itam nag mbokk yi daal dinay buur, daal dinañu itam nag dekkalaat ay plainte yu nga xamante ni benn bi 24 décembre la woon 2025 vers minuit ca diwaanu Géejawaay, ñeel benn waay boo xamante ni dañ ko agressé woon. Waaye itam tamit encore le 4 février vers 22 heures encore, benn jakartaman bu yokki turu Aba, dëkk ci diwaanu Padoua, moom itam xàmmee xale bu jigéen bi ne ñoom ñoo ko itam nag laloon piège ba ñu daal di itam nag jël motoom. Kon daal ñoom ak lu mënti am, sàcc nañ ay moto ak ay xaalis, ndax ñoom bu ñu la agressé dañuy yóbbu sa moto, daal di yóbbu sa xaalis. Mais nag instant bii nag may wax ak yéen mbokk yi, am na beneen complice boo xamante ni mi ngi woon ci gang bii nii, waaye dafa daw, kenn gisagu ko. Waaw, un septième complice en fuite, loolu la xibaar yi daal di xamle. Mais ñoom ñëpp nag jàpp nañ leen Bokk na itam nag ci charge ya nga xamante ni daal nay tegu seen ndodd, moom moo daal mbirum association de malfaiteurs benn, vol multiple commis la nuit avec usage d'armes blanches ñett, complicité, détention et offre de chanvre indien. Maanaam ñoom dañoo booloo woon di waxtaanee ay càcc yu bëree bëri, waaye tamit yor ay ngànnaay lu mel ni ay jaasi, ay paaka ak ay yeneen jumtukaay yu nga xamante ni loolu kat daf leen doon dimbali ci seen agression yooyu nga xamante ni dañ koy amal. Kon nag ak lu mënti am daal, am na keneen koo xamante ni ñu ngi koy wër, mi wuyoo ci turu Njool, ñu koy woowe Cheikhu. Moom nag ba tey kenn gisu ko, waaye ba tey yoon mu ngi koy wër. Ñoom ñépp nag, gannaaw bi yoon amee firnde ni kat liñ leen di toppee ñoom ñoo ko def, jàpp nañ leen ba itam nag daal di tëj dossier bi. Ci alxamis bii yóbbu nañ leen ci kanamu procureur de la République bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ne ca tribunal bu Pikine Géejawaay. Mbokk yi, fii la mbir mi itam nag tollagum, waaye daal ak lu mënti am, jamono bii am na ay gang yoo xamante ni ay góor la ak ay jigéen. Yenn saay dañuy def ay coup monté, jigéen mooy dem sur le terrain wut course Jakarta, te sax yenn saay ay course yu sore sore la ñuy def ngir itam nag mën laa agressé, yow mi nga xamante ni yaay borom moto. Kon nag itam mu nekk encore benn message de sensibilisation bu nga xamante ni tey jii kat képp ku ngeen yàpp muy communiquer ci itam nag naan maa ngi ñëw ak yooyu, na seen xel ñaaw ci moom, ndax à tout moment bu ngeen àggee fa nga xamante ni foofu ngeen war a jëm, à tout moment daal mbokk yi, mën nañ itam nag jël sa alal daal di lay gaañ, mbokk yi. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour.